Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Nañ dem waay.
Amul càmbar càmbar mbër kenn du càmbar càmbar. Wax leen kenn du càmbar càmbar. Boy Diop du càmbar càmbar. Boy Diop du càmbar càmbar. Jeex déggul, jeex déggul, jeex déggul. Wax leen kenn du càmbar càmbar. Boy Diop du càmbar càmbar. Kay kenn du càmbar càmbar.
Ziara di jéggaluwaat nag bu baax a baax, ndax xam naa ni tamit situation bi moom kenn ku nekk na comprendre boppam. Ah, ba pare kenn ku nekk nag na xam ni Talfa gis nañ gars yi tamit niñ ko accueillir. Loolu mooy won ne ñun ñëpp benn lañ, parce que gis nañ mu fekk fi mbër yi kaf ak ñoom, bien vrai que ne bokk ñoom écurie. Mais tey ñi ngi ci open press su Jeex Jàmm, borom suuf si, mu war a bëre ki nga xamante ni mooy borom sow mi. Borom sow mi nag ku ko xam muy Diop 2.
Soow mi day xaar, day xaar. Tapet la. Soow mi day xaar.
Mourante dina ma dimbali.
Tapet la.
Waaw, mu nekk combat boo xamante nii nag
Diop 2 tapet la.
Combat coow li coow li la. Mu nekk journée Fallou Ndiaye production, mu nekk journée boo xamante ni nag si lay tëj saison. Le capot del capot, Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1. Nee nañ dimanche incha allah ku fa ñëw di nga dund làmb te di nga dundal làmb. Bala ñuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, gan soo amee gan da nga koy teral. Ah, Talfa, l'enfant chéri de Parcelles, gannaaw ba mu amee ndam lu rëy loolu ci combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaytin, di ko félicité waat encore une fois. Tey mu ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, mbawor mbawor gi. Ah, loolu la gars yi di wax.
Waaw, mbawor mbawor.
Maa ngi
Mbawor mbawor Mbappé doomu NCB.
Waaw, di wax bisimilah, auzubillah, ila wàllu yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant njabootu Paaleen gépp. Waaw, di wax ñu yokk ñaani, ñun ay deretu Mbawar ran, ñun Mbawar rek ñu ñor, leneen ñoruñu. Waaw, ñun Mbawar rek moo ñu ñor, ñun ay doomu Mbawar ran, ñun deretu Mbawar mooy daw si ñun. Ñun ci foore bi lan nekkoon foofu, booy géem kenn du la àtte, man la sama waay gaan, ñun ragalul lool de. Ñun lamb suñu lamb la.
Jeex Jàmm gamer la kon.
Jeex Jàmm jeexal nay wax, lan moo si tegu? Daa am leneen. Jeex Jàmm rek la ñuy toog.
Jeex Jàmm kese.
Acca, mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la. Ñoom ñaar ku ci daan tey dina am benn pas bu ñu war a teg. Ñu gis ni mu nekk combat boo xamante ni dañoo médiatiser seen bopp. Boy Diop amul défaite, Jeex Jàmm amul défaite. Combat boobu nan nga ko gisee tey boo doon pronostic si ñaari mbër yi?
Jeex yàlla bu mu am defet, jeex yàlla bu musa am defet, yàlla na am ndam baay. Chaque jour jeex yàlla na am ndam.
Mais Diop 2 dañ koo laaj, Diop 2 keroog da doon face à face ak moom, kii da ko man maa ngi ca keppaaru Jeex Jàmm, mu ne ko kuy kooku gëmal sa bopp, affaire yooyu noonu dafa mel ni comme si c'était que ni looloo la dugal ci combat bi.
Loolu dugaluma si combat bi de, kii sama deret la.
Combat bi da ko cee fekk.
Kii lu mu nekk, lu mu nekk rek dama siy nekk. Waaw, amaana lu tax mu wax loolu gëm boppam la, parce que man deretam laa, waxul beneen mbër, bu waxoon beneen mbër sax ñu mën a wax. Kii sama deret la, waaw.
Noo gisee état am, état physique bi?
Non, nice, lépp jàmm, li mu war a liggéey lépp liggéey na ko ak ay costume. Amaana xam nga, waaw, préparation rek a metti, mais jour bi du dara. Lamb affaire góor la, ñaari góor yàlla da ngay dugg si biir géew bi. Amaana xoolal, man kii laa xam, xaw ma kooku de.
Xam nga Boy Diop?
Kii laa xam laa la wax, kii mooy sama deret. Waaw.
Lan nga koy wax ci combat bi?
Combat bi li ma koy wax moom la xam ne bis bi laaj. Amaana gars yi am na lu ñu këlam mboor mboor yi, moom nag amaana xam nga moo war a motale mission boobu. Te ni ko wax affaire góor la, bu xoolee ñu si kaw da ngay waaw gas bakkan bi suul ko ni guddi guddi Grand Dakar.
Mais Diop 2 nee na prix dib, Diop 2 nee na prix dib la.
Prix dib.
Waaw.
Eggaguñ si loolu. Baye Fall bi la, kii sëñ Cheikh Fall mboor rek la yaakaar, bàyyi góor.
Aca aca, gannaaw bañ demee ci ki nga xamante ne moom mooy Talfa, mu ñëw soutenir rakam Jeex Jàmm, maa ngi lay nuyu.
Onze billah, onze billah. Ginnaaw bi sant yàlla di julli si Yonent bi, di sant suñu waajur. Ñooy sant ñi fi teew ñëpp, di sant waa NCB bi yëpp. Waaw, di sant Talfa mi, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Waaw, moom géméer la.
Géméer.
Nee naa la ñun mbawar mbawar yi duñu ragal, parce que xam nga lan moo tax? Loo doon yembar, loo doon tapet tapet ba egg stade, boo sigee xool deret ji fa bëri, deret ji fay bëri mooy daw ci sa yaram far force dooley mbaam. Loolu force la. Loo yembar yembar boo duggee da ngay nekk géméer force. Waaw, dañuy sant waa NCB bi yëpp. Suñ jógee dañuy jóg. Mais Talfa ñu koy jaajëfal, di ko féliciter, di ko wax ndam la yàlla ko jig ba mu nekk roi des arènes, barke Serigne Touba Mbacké. Jàmbaar la te Baye Fall la te gëm na ko te moo ngi ci yoon bi. Incha allah dina ci egg fi mu bëgg a egg ci làmb.
Ñëw bi mu ñëw, ñëw bi mu ñëw, lan la def si yow?
Waaw, ñëw bi di ci kontaan rek. Ñëw bi jaaxalu ma, bett ma, parce que tamit ñun ay mbawar mbawar lan. Ku xam mbawar mbawar xam ko ci sot. Yow gis nga booy mbawar mbawar bu ñëw stade mobilisé amut. Ñun dañuy sot parce que deret bi mooy deret bi daw ci yow mooy daw ci kee. Boo jógee kee day jóg, boo naajee kee naaj. Kon c'est normalement ñoom ñu bañ nga naaj, parce que boo leen xoolee stade rek, parce que Serigne Bamba lu métti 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 da ngay jóg ci dëgg yi di dem.
Ok, gannaaw Talfa mu am koo xamante ni borom suuf si, borom soow mi, moom mu def 8 victoire, nga def 7 victoire, moom mu ne combat bi dafay neex, lépp moom moo koy def.
Ñun Mbawar lañ juddoo, màgg ci gétt. Ñun meew moo ñu jaaxal, mais soow jaaxaluñu. Fi soow di jógee xam nañ ko bu baax, lépp lu yàq soow xam nañ ko, danoo woyal ba tas. Déggoo ma de, ci gétt la ñu juddoo, fa la ñu màggee. Lépp lu yàq meew moo ñu jaaxal, mais lépp lu yàq soow dañ koo xam.
Moom nee na soow ak suuf àndul, parce que nee na yow soow bi li ko mën a xajal bokkoo ci, te le jour ji bu la corrigé lay wax soow bi fan la ko jëlee.
Yow xanaa doo dégg laa la wax. Dama ne la ñun ci gétt yi lan yoroo, lépp lu yàq soow, meew moo ñu jaaxal te moom du xëppoo meew.
Mais moom nee na soow yi du benn.
Meew mu tàng jër moo ñu jaaxal. Moom na fexe ba du jël meew def ko soow. La li yàq soow ñun xam nañ ko, yàgg nañoo woyal meew.
Ay sàmm lañu ñun.
Waaw, di sant ga, waaw, di nuyu presse bi fi taxaw yëpp.
Di nga nuyoo, di nga sant, di nga gërëm, moo daan ta waxal ak moom.
Ok, li ma lay laaj jeex mooy tey nga def open press. Tey nga def open press, ñoo bokkal écurie ak ñoo bokkalul écurie ñëpp teew. Gis nañ sa waa écurie école de lutte Doudou Bakar Sarr, ñoom Boy Dakar Noiro, boo limee da ngay jum. Le fait que ñoom ñëpp ñu bàyyi seen i yitte pousser la vers la victoire depuis ba combat bi taxawee ba tey, tey ana sa yëg-yëg lan la ci ñoom?
Sama yëg-yëg du fii nii, ca école ba la moo ma jaaxal. Nan may teewoo école di ma fa téye, di ma fa teg lu métti, dama basi góor a koy bay te ñun ay góor yàlla lan. Lu métti waru ñoo jaaxal. Nee naa la boo ñu sampaloon pusa sax dañ ciy joogi jàll jël ci ndam li le 20 incha allah. Ay pusa boo ñu ko sampalee pont dëkk xaaxaam loo ci teg dañuy joggi jàll dem jëli ndam li incha allah.
Lu mu laaj nga jël.
Pare nan pour tey la bakkan bi. Bakkan bi laa pare nan pour mu des fa le 20.
Mais moom dama koo laaj ne ko ñoom Boy Dakar ñoo koy indi, mu ne moom pare na pour indi ñetti ngemb, su paree si yow dugg ci Boy Dakar, dugaat ci keneen ba ci Talfa mi sax bu paree.
Loolu wax la rek du jëf.
Nee naa la xaaju ngemb, sama ngemb bi ma daan takk ba mu fees del dama koy dagg ci digg bi.
Nga ni lan?
Ngemb bi ma daan takk ba mu mat dama koy dagg ci, dama koy xaaj ci digg bi, ndax moom jërul maa indi ngemb bu mat.
Boy Diop.
Waaw, bay indi ñett sama ngemb laa dama koy xotti bàyyi booy ñu fooy ji.
Waaw.
Dama koy xaaj ci digg bi booy fooy ji.
Moom le fait que mu ne moom.
Jarul maa indi ngemb bu mat bay indi ñetti ngemb.
Boy Diop alias Cheikh
Mais moom le fait que moom mu ne dalaa bëgg a dóor bañ lay diri ci stade bi mu soog laa daan.
Déggoo li ma la wax de, ñëwoon nga sama école. Nee naa la bu fekkee amateur yi dañoo bëgg a kontaan le 20 nañ ñëw teel a toog, nan dagg seen billet teel a toog, dinaa ko bëreloo ba mu dem ci entraîneur bi naa ni ndox ñëw ma doo ko woon fi ma koy jaarale.
Jeex, bu ñu déggee ni ngay waxee, est-ce que du confiance ngay dégager? Est-ce que umpule woo Boy Diop? Parce que bu jekkee bëre, bu jekkee dee bëre, mën na xaar, mën na jëli. Est-ce que umpule woo Diop de?
Ñun bëre yéemuñu. Ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yéem. Ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yéem.
Ok.
Mais kiy bëre, kuy takk ngeem, maanaam kuy bëre, waxuma la kuy bëre laa yéemuñu. Ki ñàkk bañ a bëre lan xamul fu ñuy jaaranteeg moom, mais kuy takk ngeem xam nañ fan la war a jaar.
Mais kon lan moo tax mu ne moo la dàq bëre fuuf? Ndax nee na loolu amateur yi la koy bàyyi ñu jugé.
Nee naa la jox naa ko dàq bëre, jox naa ko lépp, mais dàq daan man la incha allah. Le 20, le 20 maay xëppoo suuf, xëppoo suuf ba takk rip.
Looy wax ni?
Samp samay tànk ci digg dëgg yi.
Cœur de lion xolu gaynde doo.
Taxaw tay la fa bakkan bi daan Diop de raam ndànk ñibbisi.
Moom nee na su fekkee pare nga boo reculé wul prib dib lay doon.
Jeex jàmm ngay waxal de.
Jeex jàmm wa.
Soxla ma daray jàmm.
Lan?
Soxla ma daray jàmm.
Ci combat bi.
Dégg ma la wax, Mbawar laa juddoo, maa ko Tuuba, wàcc fi NCB fii ragal dëggu fi.
Dañu jeex jàmm.
Deret bi barki alquran karim, képp kuy Mbawar Mbawar doo ragal. Ñu Serigne Cheikh Fall Mbawar ci keppaaram lanu juddoo, fa la ñu màggee, fa la ñu yaroo, kon du ñu ragal.
Ok, beneen question bi mooy le fait que Fallou Ndiaye tëgg leen seen daywa àggul benn niveau bi, mu yóbbu combat bi foo xam ne tey day mel ni Balla Gaye ak Modou Lo, ba pare yëkkati benn prime de supporter teg ko, ku fa ëpp mbooloo yaa jël prime boobu. Jeex ak Mbawar Mbawar yi ak NGB bi nan la ñuy waaje pour ëpp mbooloo mën a jël prime bi?
Mour Anta, nee naa la ñëw bëri si yéemu ma, ñëw daan Boy Diop yéemu ma.
Ah, lu la yéem?
Man mbooloo mi topp sama ginnaaw te xaw ma fu ñu jógee, ñoom ñoo ma yéem.
Wallaahi.
Mbooloo mi topp sama ginnaaw, defuma fi dara, mënuma dara, xaw ma fu ñu jógee, ñooñu ñoo ma yéem man.
Ok, autorité Grand Dakar yi aussi tamit fii nga dëkk nii, ban taxawaay lan am ci combat bi nga xam ne moom nga dëgmal muy làmbu capital?
Waaw, lamb capital la na am. Autorisé yi nag ñu ngi leen tàllal seen i loxo, ñu ngi leen tàllal suñuy loxo, gisaguñu kenn te bëgg nañu jàpp ci seen Grand Dakar yi. Ndax nee naa la man su ma damay bëri ci daan ñëw rus xëy lànk bañ a génn.
Booy dañ may forcer pour génn ma, parce que lan, booy ndaw yi taxaw sur combat ba naan ma jeex bee te yoruma bee bu ma leen jox, loolu man moo ma sonal.
Ok, mais looy wax tegkat yi? Parce que dafa am benn émission boo xam te dañ koo tegal pour ñoom. Boy Diop, Boy Diop dane waa koñam képp ko am ay milliards sax na nga ko génnee teg. Yow lan ngay wax sa gars yi?
Man sama gars yi
Fay nañ leen jëluñu ñoom, fay nañ leen jëluñu, fay nañ leen kaaw jëluñu.
Ñoom.
Fay nañ leen kaaw jëluñu ñoom, fay nañ leen.
ñoom Ñoo may jiitu ci lépp. Ñoo may jiitu stade. Ñoo may njëkk a teg. Ñoo may ñoom kale bi daan Boy Diop wax nañ ko bu yàgg, kon ñoom ñëpp lépp lamb ñoom ñoo ma jiitu.
Mais waa Boy Diop teg nañ 5 millions ci table bi.
Nan teg 10.
Yéen an seen kii?
Fay nañ leen jëluñu, fay nañ leen jëluñu, fay nañ leen jëluñu.
Déggoo li ma la wax. Ñun duñu tàggat.
Fay nañ leen jëluñu.
Signature ba fay nañ leen kaaw jëluñu ko.
Jëluñu.
Non, man jox nañ ma kaaw bi.
Déggoo li ma la wax.
Doo ma bàyyi.
Waaw, boo paree woote woote.
Jox nañ ma kaaw bi.
Boo paree woote.
Jeex na.
Pare na.
Pare ngeen. Aja moo daan.
Ragaluñu loolu.
Ok, jeex. Ay doomi naar doo woote parce que yaakaar naa ne guddi na te am na ñu war a jógee fu sori ñëw ci open presse bi, dañoo war a ñibbi. Nga woote ci autorité yi nga xam ne ñoo ci war a jàpp ak ñi la jàppale si combat.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay ji day sonn ci man, di jaajëfal Talfa tamit, dama ko taayee di ko wax, di leen masawu coono yéen presse bi yëpp tamit, parce que gis nañ li ngeen daj fii nii. Waa école ba tamit ñu ngi leen di masawu coono, ay ñoom Boy Dakar, suñu papa Noiro ko su mbay fay pek, ñoom Ndigal Fall, waa école ba yëpp, ay mbegaan su ma tuddee damay juum, ay Cikiri, Boy Bawal, dañuy yàq seen temps bu ne ngir ñëw di Père Jaxate, suñu papa Père Jaxate moo ni day sonn ci ñun. Ñooñu awma seen fay. Te nee naa la Diop de, comme li ma waxoon si sur signature ba rek, li ma ay booyam yëpp lépp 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 sur ba foog mu met. Diop de bu taxawee ma curoxlu muroxlu, bu taxawee ma curoxlu muroxlu, bu dawee ma muroxlu curoxlu suroxlu, teg teg suuf gi muuñ muuñaat xëy yëpp. Waaw, damay woo waa NCB bi yëpp, di woo sama papa Pérez mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, di woo suñu père Djibril Wade, président Djibril Wade moom it ñu ngi koy woo mu jàpp si combat baax a baax, bàyyiwuñu kenn.
Boy Diop tay ma rey la. Boy Diop tay ma rey la.
Mbasa mbasa.
Aja, ban message ngay jox say supporters? Ndax non à la violence dañu woote, te jour boobu dafa nekk jour boo xam te ne jour fête la, ak lan ngay wax promoteur bi?
Ñun duñ tooñ de, ñun duñ tooñ mais duñ daw. Ñun duñ tooñ mais duñ daw. Incha Allah bu neexee Yàlla duñ tooñ kenn, mais ñoom tamit nañ sóoraale ñun duñ daw. Pour mu leer. Waaw, maa ngi wax sama supporter ñëpp nañ sànce ba jekk, sol seen yére yu mool.
Comme niñ ko daan defee Noonu la demee nag.
xam nga comme niñ ko daan defee. Man moom tàmm naa yoon bi jaaxalu ma. Daan kooku noonu mooy loolu. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Maa ngi jaajëfal Mbawar Mbawar yëpp. Suñ grand góor a soog moom tamit day sonn ci moom. Fan yëpp chaque jour ñoo ngi déggante chaque guddi. Barke Serigne Bamba. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dañuy sonn ci ñun. Nee naa la Mbawar Mbawar day sot. Te loolu force la, dooley mbaam.
Aca, rendez-vous, rendez-vous.
Waa, rendez-vous le 20 mars. Maa ngi woo le 20 août. Le 20 août. Maa ngi woo ñëpp. Damaa yàgg bëre le 20 mars moo tax. Damaa min le 20 mars. Mais le 20 août ndam bu bees laa ci bëgg, ndam bu neex, kala bu bees tàq incha Allah. Na gaa yi xaar loolu. Yaa ngi jëf.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Non, waaye dëppul ma neexu ñëpp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, nañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Dem waay.